Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yeeg téléspectateurs yi, yéen ñu ngi suivre de près ou de loin sur la chaîne de référence la RTV Dakar. Tey c'est spécial la, plateau spécial la, muy lan? Mu di C'est à vous. Bu nee C'est à vous nag, nekk benn émission boo xam ne si biir ay feere yoo xam ne si biir mooy rencontré di fekk ci ak artistes ñëw si plateau bi, ñu wax ak ñoom, muy ténor yi, muy les big ponkal yeeg ñu amagul single, ñu am single, jeune talent yi, ñëpp nañ fi dal. C'est à vous muy noonu. Kon tey ñu ngi dal tey kenn ki nga xam si biir mooy c'est spécial, c'est un jeune talent bi nga xam si biir il vient de Guédiawaye. Balaa dara xew nga bàyyi mu dugg si biir daal di présenté wu. Kon C'est à vous fii ngay amee si biir RTV Dakar, ngeen ànd ceeg kan? Le jeune animateur Dieng Sylla. Restez connectés, les gars. Voilà, ki teral tey mu nekk Papa Jackie Jean. Papa Jackie Jean, il nous vient de Guédiawaye. Papa, nuyu naa la bu baax a baax. Ate léegi bi ngeen ñëpp ak seen gars yi, waa Guédiawaye yëpp.
Waaw, am nga jàmm.
Sant nañu bu baax.
Sama fekk moo jóge waa Tëngéej, ah, waa Gounass, sama koñ, waa Guédiawaye yëpp, waa Pikine, ah. Maa ngi leen di déggee, maa ngi leen di ziara.
Waaw.
Di nuyu Omar Ndoye, xam ne moom lay bongo moo man, ah. Yàlla tax suñu borom kenn du moom, ah. Di sant Ba Fall, ah. Ma dee ba mu fit di wax, ah, moom moo tax. Kenn moom kenn sekk yaayam garab garab rek tamit moom tamit ñu waaj lu garaaw tamit. Dëgg neex la, le 17, le 3 la woon, mais dañ ko pousse ba le 17 bi ñëw.
Ah, dina
ñu waaj waaj lépp si dëgg dëgg, ah. Ay fii dina mel ni mbaxal Saalum de, dëgg neex la.
Ah bon?
Baax na.
Kon yaa ngi fekk tey ñu bëgg tey mbaxal Saalum tey jii.
Kon ñu dem ba Saalum daal toog rek.
Léegi maanaam pour dire vrai, ñu ngi dugal tey ki nga naan tey maanaam xale bi nga xam si bii ku am talent, ku téye bu baax a baax aar bi, mu tudd Papa Jackie Jean. Papa, bu ñu dee laajte maanaam Papa Jackie Jean, lu waral Papa nga teg ci Jackie Jean?
Jackie Jean bi de bàyyi gëm sa bopp rek, ñu àdduna lépp lu nekk bu gëm sa bopp du ma nga toog. Am déet. Da ngay nekkoon ko ñeme ñu dëgg ba mu neex. Ak ñoom seen plan ànd ak xale yi nag, waa koy di lu nekk. Te ñoo xam ne soirée nga ma jaay sama yaay bi garab garab bi kenn yow.
Waaw.
Ba moo leen baaxul borom tënkee. Moom dama kaa bëggal sama bopp. Ah.
Waaw.
Sama yaay bi maa lay sant di la gërëm, kenn du yow. Moom loolu waral pour exemple di ko dëgg soirée moom nooy.
Kon yow maanaam da ngay dem soirée yi di ba mu nooy. Jackie Jean bi ñëw.
Jackie Jean daal di ñëw.
Papa, mais Papa, est-ce que xam nga Jackie Jean?
Bu baax. Ba ko rey.
Yaa ngi wax ku mën a seen film.
Donc maa ko mën sax, moo mënoo.
Ku mën a naaw, Papa. Mais ñu ne Papa ànd na groupe Dodge Boy.
Waaw.
Dodge Boy yaa ngi créé, maanaam ci ban at nga dugg si musique bi bay créé groupe tuddee ko Dodge Boy musique, xam Dodge Boy Bongo?
Bi ñaa ko Dodge Boy Bongo nag, sax mi ngi def 3 ans instant bi. Waaw, xale bi foo di ambiance. Avec Jazz Bongo tamit, dëgg neex ma ñëw fekk Jazz Bongo yor groupe bi. Muy nice di dox di ànd ak Omar Ndoye.
Waaw.
Di ànd ak xaalis xam suñu caat bi kenn du moom, fan yii daa xaw a génn dara voyage quoi. Loolu waral ça fait instant bi 3 ans moo waral ñu dëgg. Su ma nee ba mën bongo di lii, ñoom ñoo tax. Sant Papa bu baax, sant Omar Ndoye, ñoom ñoo tax léegi ñuy osé def lu ñu neex.
Maanaam yow art bi kañ, ci ban art nga njëkk quoi?
Si ban aar, waaw, Yàlla mi ngi def ay 2015, 2010. Maa ngi doon nekk sumb yi di fowantu.
Doon def simb, ah.
Waaw. Di jàng sumb yi di foo di def. Si yàgg ba dem si biir ma xam ne daal aar la tamit neex na trop, ñu ñaaw tere mu neex ma dem si biir. Mu nekk da ngay viser sa kanam ba nga xamante Waaw.
Dem sori quoi. Jàng nga simb yi, defal nga tamit ay Oscar. Digalaale ci Oscar yi.
Waaw, Oscar de vacances yëpp si biir. Sant nag sama papa Demba Diop, kenn du moom. Su ma mën danse tamit. Di Zaki Zan lépp ak moom, kenn du moom. Moom Yàlla jàmmam yàgg.
Léegi maanaam ndax yaa ngi waaj lu mel ni ay single wala tournée, ay clip yu mel noonu, wala ay tournée ànd ak artistes mag yi?
Ñu ngi waaj moom, ñu ngi waaj ay projet. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla si xew. Dëgg neex avant boobu nag ñu ngi waaj programme bu rëy social.
Waaw, loolu da ngay xaar maanaam loolu moom si fenn duggaat spécial loolu noonu, mais nañ dugg ci lii quoi, maanaam ndax Papa mi ngi waaj ay single ak ay projet yoo xam si bi lu muy jébbal ay fansam la ak waa Gounass.
Waaw, ñu ngi waaj lu bëri avec waa groupe Dóor Boy. Fan yëpp ñu ngi waxtaan si loolu di waaj a dugg. Mais di ñaan Yàlla nag gars yi ñëw teg ñu loxo tamit, dëgg neexul.
Waaw, surtout loolu. Ndax est-ce que xam nga maire Gounass muy Baydi Ba?
Waaw, bu baax.
Baydi Ba, gis naa ne muy def lu baax. Man nag recevoir na ma maag sama benn grand. Defal moom teranga, teranga bu rëy, mais man moom recevoir ko ma am tam, mais gis naa maa muy dimbal jeunesse bi. Nekk un maire dynamique, un maire boo xam ne si biir référence la ci biir fi mu nekk noonu, mu Baydi Ba.
Baydi Ba moom borom baax la. Dëgg la, xam naa bu baax loolu gars yi dañ koy tegaat foofu.
Waaw.
Borom baax la, mu ngi def lu rafet. Ah, foofu moom léegi moom macha Allah, boo duggee Gounass moom fa mu bari.
Waaw, gis naa loolu.
Wax dëgg neexul, léegi xale yi osé nañ di jël taxi di wàcc di osé di def lu baax. Kenn Mais da nga bàyyi xel, maa ngi ñëw de.
Surtout loolu, surtout loolu. Ah, mais loolu tamit, mais mu noonu nag, Papa Jackie Jean nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, xam ne moom ngi ñëw. Léegi nañ tijji serveur yi, su ko defee Papa daal di mën a wax ay ñoñam, Ay fans ñi nga xam si biir ñëpp ñu ngi ci biir pour mën a waxtaan ak moom Papa. Nga jëngal daal di may RTV Dakar dara ñu gis ak groupe beeg ñi nga àndal waa Doj Boy. Est-ce que waaw, balaa loolu nañ jël kii ci ligne bi. Aja sama ginnaaw ñu jox ma kooku noonu ñu xool.
Allo.
Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Tur beeg sant beeg fooy wootee?
Man maa ngi wootee Tëngéej.
Yaa ngi wootee Tëngéej, tudd nan?
Waaw, Abdou Mbaye.
Abdou Mbaye.
Waaw.
Ayca Abdou Mbaye, xaar ñu bàyyi la sa artiste Papa Diaky Dia, Papa.
Waaw, Papa Diaky Dia, waaw.
Abdou Mbaye, si de.
Allo, waaw, Papa.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi jàmm nii rek.
Su kenn de yow ba Tëngéej, sama xarit, sama rak. Ah.
Waaw.
Kontaan naa si yow de, ba am nga jàmm.
Maa ngi jàmm kay.
Mbaa yaa ngi
Maa ngi rafetlu émission bi.
Waaw.
Léegi bu la neexee yow Abdou Mbaye nga dugg ci biir page Facebook RTV Dakar, Facebook en live.
Waaw.
RTV Dakar en direct nga seen suivre Papa.
Waaw.
Léegi tey Abdou Mbaye, boo doon wax tey sa artiste tey Papa, loo koy wax tey maanaam mu yokk ko?
Mu yokk ko.
Waaw, ci lan?
Waaw, moom dafa nekk suñu mag bu baax. Nekk suñu xarit, nekk suñu lépp.
Ayca Abdou, wax la moom yow.
Te li mu def si aar bi da ngaa gëm.
Ndeysaan.
Alors.
Waaw, waxal, mi ngi dégg, mi ngi dégg.
Mu ngi dégg.
Waaw, mi ngi dégg bu baax, waaw.
Waaw, mu yokk ngëm-ngëm bi rek, bañ a xaar bi.
Ndeysaan.
Di nga ñaanal li mu bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin, incha Allah.
Waaw. Ndax ñu ngi rafetlu émission bi quoi.
Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Léegi daal xam leen ni Papa Diaky Dia, sunu Papa Diaky Dia la, RTV Dakar mi ngi noonu ñëpp. Dem leen ci biir page YouTube bi, Instagram ak Facebook, ngeen daal di abonné di suivre seen émission nii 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 nii, ànd ceeg kan seen doom, seen rak, seen xarit mu di Papa Diaky Dia. Dégg nga?
Allo.
Ayca ñu ngi bëgg waa Tëngéej ñëpp, yéen ñëpp. Ayca kooku.
Allo.
Allo. Voilà, kooku dem nañu bëgg ci moom bu baax a baax a baax, mu di Abdou Mbaye. Xam nga bu baax a baax Abdou Mbaye, Papa.
Sama xarit.
Ndeysaan.
Xale bu baax, xale bu yaru. Teel a xëy bu dee wàcc.
Ndeysaan.
Xaarul yaayam, xaarul boppam, xale boobu garmi la. Kenn moom maa bëgg xale boobu de.
Waaw, loolu tamit da nga am jom, moo tax ma bëgg maanaam nga defal lu am jom fii la ci plateau bi. Yëngalal ñu xool Papa.
Du dina mel ni jàmm nga tey jii.
Allez, jëlal ko nga ñu xool. Ñu dund tuuti ambiance.
Wàcc leen buru buru bi bi la. Waaye xoolal ku doon liggéey jërëjëf. Wàcc leen buru buru bi bi la. Xoolal Sénégal ku ci am sa télé, xoolal ku ci am sa rajo, xoolal doon boy dafa ñëw ngir bëgg leen waa réew mi su laajee. Ay ku ma tàccu doo amee loxo. Xoolal ku ma tàccu tàccu ma diwee. Xoolal ii ku nangu li Yàlla dogal doo sonn sa xol du jeex. Ku bañ li Yàlla dogal di nga sonn jaaxle. Kenn du ko faj sa dara du neex. Waaye xoolal doon booy a civilisé te ku ci taate mën a buuboo. Papa Jackie Chan doon booy a civilisé te ku ci taate mën a buuboo. Lu tax xoolal bi lay ne ko bi dajta ey dura dajta dajta lépp ci xeet da bongo. Xoolal sunu yëf la, bongo ñoo ko moom. Ey bongo de bongo de bongo leen bongo VIP. Yow ñëwal. Ay waay bongo leen bongo leen bongo leen bongo VIP. Ay lu tax xoolal waje waje waje.
Loolu sax xanaa am na doole.
Yéen jaar ambiance kenn du Faral ba kenn.
Ah. Yee te mais lii waaw, lii moom dëggal moom, lii moom mooy doj bongo dëggal sax. Foofu la ko yaa ngi riir.
Yàlla ngi waroon.
Waaw, mais Thiès bi ngi naa la.
Maa ngi lay delloo bëgg bu baax a baax.
Waaw, mais Thiès ci loo ne?
Maa ngi nii rek di bëgg lu baax, di moytu lu bon.
Yaa ngi ne maa bëgg ko dégg. Mais lii la.
Loolu am na, waaye xam nga rek doon ay xale. Yaroo ci keppaaru géwël.
Waaw.
Defe naa ni nga judd fekk sa yaay doon géwël, sa papa doon géwël. Kon defe naa ni doon topp seeni tànk rek moo la war.
C'est ça.
Waaw, ñu doon ay xale nag. Di root, di bëgg tamit ku ñuy conseiller, nit ñaa ñuy conseiller di ñuy teg ci.
Dëggantaan.
Kon defe naa ni dañuy jàng bu baax rek.
Waaw.
Jël suñu lépp dénk ko ci nga xamante ne suñu mag yi ñoo xam ñoo jiitu ci aar. Ndax defe naa ne mënoo nekk xale, nekk tout tànk te amuloo jàmm ñi nga xamante ne ñoo la jiitu ci aar.
Dëggantaan.
Ndax dañ ne ku la jiitu ci lëndëm moo la mën a wax néeg bi ngay toogee.
Ak a leer.
Ñu ne yóbbante kuy tukki jaay laa la fa cere jore ñoree, ñu ne garab bu feeñ la way du ko gis rek, Yàlla dafay noppi. Waaw.
Dégg dinaa dëgg.
Man nag lu ma mel rek. Ndeysaan, mën naa ne ñaar ñii la.
Ndeysaan.
Ginnaaw Yàlla ak sama yaay. Ndax ñii dañuy dégg lu ne.
Waaw.
Man nag awma dara. Barki Sëñ Tuubaa, mënuma dara. Yàlla rek moo mën.
Ak a leer.
Te ku Yàlla dooleel nga xam ne Yàlla dooleel na la. Kooku mooy borom baar bi. Mënuma dara.
Waaw.
Dañuy dégg lu nekk ñoom. Dañuy dégg lu nekk.
Jële bi.
Ne ko ñoom dañuy dégg lu ne. Ñu gumba taxlu di ànd ak Pafal, xale bi nga xamante ne tekkiwul, mënul dara.
Ndeysaan.
Kon defe naa ne man lu ma mel rek ginnaaw Yàlla dama leen di sant. Waaw, man ñooy sama complice.
Léegi maanaam bu doon laaj maanaam li nga def léegi léegi nii ci xeetu ambiance, ci xeetu doole. Loolu lépp maanaam foo ko inspiré?
Waaw, inspiré wu rek, xanaa nekk ay ndaw rek toog suñu rukk di liggéey rek. Waaw.
Waaw, léegi ki nga àndal moom moo di kan?
Ki ma àndal. Waaw, ànd ak Yàlla rek.
Ndeysaan.
Yàlla rek la ñu àndal, ndax parce que defe naa ne kuy àndal te àndaloo ak Yàlla suñu borom, defe naa ne perte ngay mujjee.
Waaw, mais Fall bi ci ginnaaw li mu gën a dafa garaaw.
Waaw, kooku mooy Omar Ndoye, Ndoye Malick Maram Ndoye, borom fukki penc ak ñaar.
Kooku lébu la.
Waaw, kooku moom moom Yoof, moom moom Tëngéej. Moom moom Taaw bi nga xamante ni esegul.
Taaw bu gàlle.
Yaa ngi
Kon defe naa ni moom tamit lu ne lay dégg ndax man bàyyil Pa Fall, ndax parce que moom moo ma njëkk a bongo.
Ndeysaan.
Moom moo ma njëkk a bongo.
Daa baax.
Moo ma njëkk a bongo te lu ne lañ koy wax, bàyyil Pa Fall mi ngay àndal tëdd wala na la fekk nga yor Mais moom daa gumba toxlu doon Baye Fall bi nga xamante ni xoolul kenn.
Ah, mais demee noonu. Ma dénk leen leen dénk ko sama bopp.
Dëgg.
Nit ki looy def te gëmoo ko, am ci ragal, am ci looy yox yox, jàppale doo dem.
Non, olof daa am lu wax.
Waaw, waxal.
Nee na Dakar sax boo koy jaay te amoo ci fulla.
Waaw.
Bay boo nga laxas say Dakar dem toogee ne te nga xam ne li ngay dem doo ci tekki.
Loolay fulla.
Waaw. Kon defe naa ne ñun li ñu nekk dañ koy gëm rek.
Dafa leer.
Barki yonent bi.
Waaye kenn du moom mi moom Ndoye Mali ma Ndoye, maa ngi bëgg bu baax a baax waa Tëngéej yëpp, di leen ziar bu baax a baax, waa Jokkul, waa Dangu, di leen bëgg bu baax a baax. Am naa fa ay ñooñu yu baax a baax ñoo xam si biir man waaw, Arafat ndeysaan bu baax. Ati kaay nga bëgg bu baax a baax waa Tëngéej ñëw yaay booy. Coow.
Salaamaaleykum.
Waaw, bëgg leen bu baax a baax si la RTV Dakar. Bëgg ma yaay booy bu baax.
Waaw, dëgg neexul.
Ati waxtu bu baax, waxal ci kaw bu ragal loolu.
Maa ngi nuyu nag sama yaay. Waaw. Mën naa.
Santal gërëmal yaay booy.
Maa ngi gërëm sama yaay bu baax.
Waaw.
Daanaka li ma def nii yëpp moom moo ko waral. Waaw. Yar na ko moo la yaree. Xale bu ndaw. Yaru. Ñii moom dama leen di sant di leen gërëm.
Ndeysaan.
Sama xol moo fees nag moo tax mënu maa wax.
Yaa baax rek.
Mais.
Émotion bi la, émotion bi la. Ñii mooy waa Doj Boy Bongo, ñii dëkk Tëngéej, ñii dëkk ba Gunaas. Xam ne kon maanaam xale yi nekk ndaw bëgg la ñuy def. Ngelawaay ministre bi yore culture bi, suñuy ñooña, suñuy ministre, suñuy délégué de quartier, suñuy chef de quartier, suñuy notable, suñuy maire, ñoo nañu tegal loxo commencé ci man ak keneen ak keneen ak keneen, nañu dimbali jeunesse bi. Xale yi xëyuñu dem di sàcc, xëyuñu dem di agressé, xëyuñu def lu bon. Wala lazim képp ku xëy rek yaa ngi xëy ci loo tox pour teral yaay. Nañu jàppale te Yàlla rek tax.
Lu naay la, lu war la, loolu dama ciy kontaan. Ndax parce que tey jii nii nit ñi ñu ngi leen di waxal lu ñaaw.
Waaw.
Ñu ngi leen di dëkkal fu ñaaw artistes yi. Tuxuñu sàcc ñu naan ñu sàngara.
Ak leer.
Lu ñu nit mayul bëgguñu.
Dëgg.
Papa ngi nii téye la. Nit daa ko koo ñëw.
Dafa leer.
Man maa ngi nii téye la, nit daa ko maa ñëw. Ma toogal ba dagg ci toog yor ci si dagg ko nga ni ma déedéet.
Yaa ngi nekkoon.
Tamit doon sa
Buy ma fi dama leen tas lu rëy daal la. Ci màggal laa, ci màggal.
Waaw.
Yéen ma njaxasal.
Loolu boo ko bëggee barki Sëñ Tuubaa Mbàkke dana mel ni pataas bi dana mel
Buy ma. E bas sama père man jële ma ñaar ñi, ñoom ñaar ñi ñoo ma ñëw incha Allah ci màggal bi.
Déggoo Màggal gi daa sori.
màggal loolu ko neex na. Ah.
Màggal gi daa sori.
Dem yóbbu màggal rek.
Non, bu la neexee nga préparé tabaski gi te nga xam ne xale yi nga xamante ni xale yu riise abu di judd abu daa rafetlu dara.
Waaw.
Loo bëgg dañ ciy dox.
Mais ci loolu kon ñun RTV Dakar mu ngi préparé benn loo xam ne maanaam mode tabaski la. Dañ leen ci invité ñëpp ngeen inscrit ñëw am envoyé seen ay modèle incha Allah fii lay xewee ci biir Nord Foire.
Mën naa ne.
En exclusivité ngeen ko amee nii ah.
Waaw.
Kon téere yëpp nañ pare, téere yëpp nañ pare. Mode tabaski la. Ak waa Doj Boy Bongo fii nga koy amee. Fii nga koy amee ci waa RTV kenn du ñoom.
Xale yi dong ñoo ko sos di liggéey. RTV Dakar am na 101K, maanaam am na 100 000 abonnés. Di liggéey, di sos, di dem, bëgg seen bopp, gëm seen bopp. Nekk ci ànd ceeg kan suñu DG muy Rawane, waaye kenn du Maram Gaye, moom mi yore Eva Thioub. Loolu ci kanam dina dugg ca suñu deuxième partie, moo yore suñu sponsor numéro 1. Kon ci loolu dañuy duggal rek bas dem jël suñu page publicité, ñëwaat daal di xool ki nga xam si moo di Eva Thioub, moom mi dem ba Bamako, ñëw ànd ay cuub yu amagul fenn, ñëw di ko partage fépp pour suñu maman yeeg góor yëpp. Dana xool Eva Thioub te ñëwaat.
Sénégal, ku nekk bëgg naa ñëw chez Eva Thioub. Waaw waaw, man Mara maa leen fay indi chez Eva Thioub. Lu leen réer si mbasin cuub, fekk ko chez Eva Thioub. Fii la fekk baax. Kon ku am xew, Eva Thioub rekk moo la mën a solal ba ngay nes nesi fii si Nord Foire. Xoolal ma bi bii nag, wala nga tànn sa bu la neex. Aminta Baxa Yoxo ca gaaru Bamako moo ñu cuubal cuub yi doy waar yi, yii palma yu dul dakk fenn. Xoolal ma li si cuub jaune ba nag, ah, ëpp na. Xew boo leen mënti am, daw si leen chez Eva Thioub. Sañse boo leen bëgg, daw si leen gaaw Nord Foire chez Eva Thioub, 77 356 31 40. Eh, dama ni ku bëgg lu baax daal, topp ma taarkat la.
Waaw, muy loolu moo nekkoon suñu partie publicité. Ñu ngi si àndoon ki nga xam si maanaam moo di Eva Thioub. Eva Thioub moom mi dem ba Bamako, ñu andil ay cuub yi amagul fenn. Moom nag, ku ko bëgg a jot, da ngay def 77 356 31 40, 77 356 31 40, nekk fii ci biir Nord Foire. Kooku mooy Eva Thioub. Képp ku bëgg cuub bu baax, cuub yi amagul fenn, da ngay contacter kii di xam moo di Eva Thioub. Ñëw na suñu deuxième partie de l' émission. Partie bii nag ñu ko tuddee Jokko. Papa, bu ma nee la nga jokkoo ak kenn tey, maam kan nga yëg sa téléphone tey nga wax ko, koo xam si bi boo amoon waa na jël ko rek, jël ma kooku mu wax ak moom. Allo, allo.
Ça va, ci loolu la nekk na.
Ça va, soxna si?
Ça va bien.
Ah, foo tudd, noo tudd ak fooy wootee?
Ah, maa ngi tudd Mama, maa ngi dëkk Bargny.
Yaa ngi wootee Bargny, noo tudd?
Mama, Mama.
Mama Bargny.
Waaw.
Aca, koo soxla woon?
Papa.
Aca papa, waxal ak mama.
Maman, ci loo nekk?
Allo.
Ci loo nekk, maa am nga jàmm?
Maa ngi am jàmm.
Am naa la de.
Maa la raw.
Kenn de suñu réew, sama jigéen bopp boobu xam nga moom jàppale ba tey dara ñaaw la.
Dégg ma.
Wala yow kenn du yow, ba nga jàppale ba tey bàyyiwoo dara ñaawul de, mosoo xaar.
Loolu moom am na, yaa ko liggéey moom.
Yow yaa baax rek, kenn du yow.
Yaa ma gën a baax, mu liggéey moom la nekkal tamit.
Mama ca Bargny.
Waaw, daa baax rek.
Mama, ana waa Bargny?
Waa Bargny ñu tànn.
Foo dëkk ci Bargny, mama?
Ndiolmane.
Ndiol?
Ndiolmane, Ndiolmane.
Ndiolmane.
Waaw.
Aca léegi ma bàyyi la ak papa nga wax ak moom rek.
Suma papa moom dafa baax rek, barke yonent bi.
Ndeysaan.
Wax na ne day def émission rek, suñu yëpp oote, xam naa moom ñëpp dinañ toog incha Allah.
Ndeysaan, incha Allah, amin.
Ndaxte ni mu wane fii rek moom.
Waaw.
Yaa ma laa xam ne moom.
Yaa ma gën ba Ndeysaan, yaa ma gën ba ñu xamante yàggu, mais dara ñaawul.
Comme dañoo bokk.
Bëgg nga papa te service nga bëgg sa bopp rek moo tax nga gën maa neex.
Loolu moo am.
Kenn du yow, borom Bargny, yàlla yàlla defal jàmm rek sama xarit boobu.
Amin.
Moom boo amee jàmm rek am nañ jàmm.
Bu ne langal dina mel ni mbaxalu Saalum nga dee ma Saalum daal toog du dëgg.
Ah, loolu moom am na, waaye da ngay def kenn du la téye.
Ba waa jàmm see dafa la neex.
Moom maa ngi noonu, ndeysaan.
Bu ko paree def kenn du la téye.
Amiin waay, ñu bokk ñu ñëpp.
Te ñaari kay la bokk.
Xale yi nekk si yoon yëpp, yàlla yàlla dafa jàmm, ñëpp ñu ànd ba dem.
Amin.
Amiin.
Ñu neex looloo jar a ñaan. Ak na ko yaatal loolu lépp yàqu du dëgg.
Waaw, dëgg neexul, ndeysaan. Aca mama, mu ngi noonu, jaajëf mama.
Waa, ok.
Aca mu ngi noonu, merci beaucoup. Yow dee dugg bu baax a baax ci biir RTV Dakar, suñu émission yëpp di la jàllale bu baax a baax, di gas ak waa Bargny yëpp. Mama, bëggee nañ la.
Loolu moom ñu ngi ñëw leen di bëggee.
Aca jaajëf.
Ndax ñu ko bëgg ci dinañ.
Ok, dafa lay incha Allah.
Waaw ba ma waaye amal jàmm ba si kanam, incha Allah rabbi, kenn du yow suñu réew.
Ah, ok.
Aca merci beaucoup maman depuis Bargny, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax, di ko jaajëfal bu baax a baax waa Bargny ñëpp. Papa, bu ma nee tey maanaam nga jokkoo tey, ko jokkoo?
Ah, maa ngi sant taw bu gaara sama mag bu jigéen boobu lu tëb. Xam moom ndeysaan Tànk sax mooy nuyu, ma waroon sant sama papa ba pare. Mais xam nga rek.
Waaw.
Sama yaay tam fu mu nekk, Yàlla bu Yàlla yërëm, Yàlla xaaral ko àddina.
Amiin.
Sama yaay bi xam ne.
Amiin.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Nag comme tukkee ba léegi. Ah,
Aca waaw, nañ jël ki nekk ci ligne bi, ñu xool bu mu koy doo suñu deuxième jokkoo. Aca bisimilah, allo. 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 Allo, oui.
Allo.
Allo.
Waaw.
Ñu seet baax a baax a baax. Foo dëkk ak fooy wootee, tur bi, fooy wootee? Ma ne noo tudd ak fooy wootee?
Ah.
Noo tudd ak fooy wootee?
Xaadim, Xaadim Ba.
Xaadim nan?
Maa ngi wootee Mbour, waaw.
Xaadim Mbour, ah.
Waaw, waaw.
Aca maam, aca Xaadim, wax na Papa.
Waaw, waaw, Papa.
Waaw, Xaadim.
Waaw, waaw, ziar nañu.
Yéen ziar baax nga jàmm.
Ñu lay ñaanal, ñu lay ñaanal bonne continuation.
Kenn yow yaa ngi.
Yàlla defal la jàmm ak taw nga xam ne ci aar bi suñu borom defal ko.
Amiin waay.
Kontaan nañ ci yow.
Kenn Yow Xaadim, yow xoolal yow.
baax a baax. Waaw, mais xool bu rafet nga, yaa ngi ne, mais chaque instant di xool ci liñ nekk. Kon ñu lay ñaanal rek di waajal suñu bés bi, waaye Yàlla ñu ngi ay jàmm salaam.
Amiin, incha Allah.
Le 15, incha Allah, le 15 juillet, waaw. Loolu bis la.
Kontaan nañ ci yow lool.
Yow it chaque année yaa ngi def lu rafet. Sama année bu daal nga jënd saako ceeb jox ma, jënd ginaar bu jox ma. Yow bu la neexoon nga dëkk bi Saint-Louis nga dëkk. Da ngaa ñëw daan si doole rek. Yàlla Yàlla fay sa xol. Yàlla Yàlla defal jàmm. Da nga bëgg sa liggéey, Yàlla nga bokk sa place bi. Xaw ma lu koy wax, xaw ma lu koy waxee, lu dëgg neex. Ma ñëw di def lu ma neex. Yow kenn yow.
Ndeysaan, Xaadim mooy Bamba. Xaadim, bëgg na la bu baax a baax, waa Mbour yëpp. Waaw, yow kenn du yow. Aca, aca, aca Bamba, bëgg na la bu baax a baax a baax. Aca, maa ngi dem ba biir Mbour géej ci bëgg ki nga xam si bi moo di Badara Neymar. Kooku sama doom yaay la, sama rakk la. Kooku di la ñaan incha Allah mu nekk pro moom Badara borom Mbour. Aca, nekk si jàmm baax a baax. Xaadim.
Dëgg la, dëgg la.
Jaajëf.
Ok, merci beaucoup. Jàmm.
Yow defal la sax.
Ok, incha Allah. Aca léegi papa, ma bëggoon nga jël sa téléphone, bu ma nee la nga jokkoo tey jii, maanaam kan nga war a jokkoo tey jii, koo xam si bi bëgg nga ko dégg.
Nee naa la kay taw bu gàllewul, mu xam moom jàll bi tey dara jaaw mag boobu moom ñoo bokk ndey
Jël sa téléphone nga jokkoo moom, moo xool xam.
Kenn moom si biir réew moo koy woo. Allo. Ah, loolu la nga si war a azari kenn du si biir réew. Man jàmm rek. Maa ngi rek. Ah, sant suñu borom, waaw, ngi si affaire bi góorgóorlu. Waaw, waaw. Affaire, waaw, ñu ngi wax le 15 juillet, ñu ngi wax bu baax a baax. Tax nañ ko dëgg. Yow loo def moo gën loo def kenn yow. Yow jàpp si yow.
Aca, mi ngi doon.
Waaw, yaa ngi si liggéey, waaw, baax na si kanam, waaw, wala kanam.
Voilà, te lii nii moo leen doon jagleel, maanaam benn facette bu bees, moom la ñuy wooyee jokkoo ak, jokkoo ak, maanaam yaay xool képp koo xam ne si bii ki nga bëgg a jokkoo wala tey mënoo am occasion jokkoo moom, nga def ko appel, nga waxtaan ak moom. Kon papa, yaa ngi bëgg waat baax a baax. Mais papa, di waaj lu mag a mag, maanaam le 15 juillet. Lan ngay waaj, papa?
Ah, ñu ngi waaj spécial tànn parce que nit ñi namoon nañu. Corona bi moo tënkoon.
C'est corona.
Lii Yàlla am seen biir. Corona daal moo tënkoon ba xale yi laaxatoo, kenn mënul génn. Dëgg neex na, ñu ngi waaj le 15 juillet. Spécial yéen, spécial tànn bu mag. Ah, Samba Diarra sa biir. Ah, Xaadim Bongo.
Waaw.
Dias Bongo. Omar Bongo. Ah, ma xa dérange nag mooy ambiance bi, ah.
Waaw.
Borom dérange, borom génne, borom sàmm. Ah, sant sama yaay di faa, kenn du moom.
Waaw.
Moom mooy borom sagal bi nag. Ku baax la moom. Ku baax, ku gore. Da ngay ñëw sax.
Nu mu tudd?
Faa.
Faa.
Fatou Badara, ñu koy waxee nag Fatou Sëñ Babacar Sy.
Fatou bu sëñ Babacar Sy, dëkk fan?
En face Réveil.
En face Réveil. Kon Fatou sëñ Babacar Sy, ñu ngi lay bëgg baax a baax a baax fii ci biir diwaanu RTV Dakar, di la bëggee, di ziar bu baax a baax a baax, jox la sa wàccuwaay yow Faa.
Faa yow, sama yaay ji moom jël ko tey bu man xam nga lu si moom. Dafa yéwén te am nay doom. Dafa jël papa dugal ko boobu.
Ku baax la.
Man looloo tax man su ma si moom sax damay sama yaram day daw.
Ndeysaan.
Moom mu yëgee sama yaay dafa des, dafa ne boobu damaa jël papa taf si kawam.
Ndeysaan.
Lu may def, xoolal, lu ma yàggee tëggee 2 jours moom waaye ma def tëggee ba ñibbi si.
Waaw.
Man ko yaay damay liggéey rek, mu ne waa baax na, boo liggéey pare ñibbi si.
Kon fa bu sëñ Babacar, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax, dëkk en face Réveil, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Mais papa, maanaam le 15 bi, yan autorité nga ci woo ak ñan ak ñan nga bëgg ñu jàpp si bis bi ba le 15 daal di mel ni mel daaw romb loolu?
Ndeysaan, léegi loolu léegi ba rek suñu maire, su moom laa njëkkee.
Waaw, le maire Baydi Ba.
Borom Gounass. Dafa war a ñëw jàpp si bis bi. Ñëpp boobu nooy. Nee naa ko mu xaar, maa ngi ñëw.
Waaw.
Waaye xale la rek. Waaye ñëw léegi dal si sa kaw bis. Wax nag Ahmed Aïdara.
Waaw.
Mu ñëw jàpp si moom it.
Waaw.
Pape Beye sama mag, sama xarit, moo mën a ñëw.
Waaw.
Yàlla moo tax. Dëgg neexul, moom léegi ñu si Ahmed Aïdara, moom si ginnaaw. Di leen si woo yéen ñëpp, di leen tax.
Pape Beye mu Ahmed Aïdara.
Waaw, kenn moom. Koy waxoon nag mu ñëw. Ah, Aziz Ndiaye, bu ñu fàtte de. Borom cité ji comme kenn yow suñu réew. Ah, Ala Ndiaye maa ngi ñëw de. Xale baa ngi ñëw. Dëgg neexul.
Léegi maanaam yan autorité nga ci woo yoo xam ne comme maanaam ak yan artiste yi dëkk biir Gounass foofu noonu nga ci woo?
Waaw, dëgg neexul, ku si metti Galaay.
Galaay, Pororo.
Yow ñoo def loo neex.
Sama doom yàlla borom jaxaay, borom jàmm gën.
Dafa neex di woo As. Xam lu mu tëggul baaxul Gounass, nga Yàlla tëggul noonu. Ah, amul judd, amul taar. Ah, ay Fatou Ndaw sama jeeg bi. Waajal ne Ngoné Ndiaye.
Waaw.
Ak Fatou Seri Baba.
Léegi nag maa ko koom ca.
Léegi si biir moom ñu jàkkaarloo koñ.
Ah.
Seri boo jëndee. Tas sa sama.
Jeex na.
Sama kenn du
Waaw, moom day Baye Fall bi da ko woy lu rëy. Ne ko kii de mooy tas sa Kenn du ko Baye Fall bi.
Kese moo tax. Kenn moom.
Mais moom dañuy dugaat beneen phase, defaat beneen ambiance.
Waaw.
Dañ koy may ñi ñu suivre en live ak ñeneen bëgg bu baax a baax, ñaar fii ak waa Kana, waa Doj Boy Bongo lañ àndal tey jii. Ate papa.
Dëgg neexul gars yi.
Ana waa Jage Jean kay yëngal fii waa Doj Boy Bongo.
Kenn du kii.
Ah, noonu la.
Donc bu kenn sekk yaay nga xam ne barke sëñ Bamba moo si kër da lay dal.
Ate kaay fi ngeen def ambiance, ñoo leen bu ragal loolu. Kaay fii seen plateau.
Dëgg neexul.
Lébu Ndoy.
Maa ngi
Ate def nañ lu leen saf.
Sénégal kaani Espagne.
Ah.
Keroog ba nga xewle woon de ñépp teew. Ba tax na ku ñu xool ci yow reetaan, ba su ma lay way du ko tey. Duñu daw, duñu daay, amul ragal. Yow ragal yaay day daan. Konkuruñu bongo, fowuñu ci bongo, ñu am bongo. Woo, bongo du neexee ba sooy ne moo koy yëngal ba daan bongo bi yaay woo. Xoolal li la Yàlla dogal. Xoolal yéen dina la wax ba mu neex ma kenn du ko téye. Mu di bi la bàyyi ma jël sa jaay mbay mi ko téye di néew. Jagay sa baay xoolal nga yegg kenn du ko takk wax leen yaay Tuuba yaay dina seet si yaay Tuuba. Xoolal yaayu Omar Ndoye. Xoolal yaayu Papa Kaay. Yaayu Gala sama gala kenn du ko takk. Xoolal yéen dinaa la wax la ba mu neex ba kenn du ko téye. Ne ko juddoo ci jeex màggee ci jeex yéen fekk baax ci kaw jàmm. Wali tuuti ma dégg ma mu xam ne day baayam. Xoolal yéen dinaa la wax la ba mu neex ba kenn du ko téye. Xoolal yéen sala ma ca tuuti ma ca ko yor. Xoolal yéen doo doo bi di wër ci ragal la juróom ba ci tuuti xoolal mu ngi xool ku la laal nii waaye xoolal juddu woon ni mën a biir ba xoolal ñaari naru moo mën a jur. Xoolal yéen waaye ko waaye xoolal sigil na ma jàpp wax la ñaari baay soo la dem. Bàyyi leen ñu wax nga dëkkee liggéey. Fi ñu toll ni stress ñu rey. Ñoo ngi sant Yàlla gërëm ñu tey. Wala liggéey la ko wone wone jarul si def. Di wax bu leer lay
Lu ma ko war a wax. Lu ma ko war a wax.
Non, lu gaaw la dégg nii, mais bi moom bu la dégg déedéet déedéet, faaw ngeen may loo xam si bi RTV Dakar ngeen may wayal.
Waaw.
Muy jàll ci publicité yi fépp ate mel dara RTV Dakar.
Ay wax nga dëgg, wax nga dëgg,
RDV neexul yéena. RDV neexul yéena. Xoolal yéen dina ko waxal ba mu neex ma kenn du ko wax leen kuy suñu télé. Ay wax leen kuy suñu télé. Xoolal ku bëgg lu neex yéen defal seeti ko. Xoolal ku bëgg lu neex, xoolal yéen dina la waxal ba mu neex ma kenn du ko. Seen ànd bi ku ko nar a yàq yàlla na ko dee. Lu tax? Xoolal seen ànd bi ku ko nar a yàq yàlla na ko dee. Lu tax? Xoolal ñaar ñu Yàlla boole moo ma gën a suuf yi Yàlla boole ta boole wuñu. Xoolal yéen dina leen waxal ba mu neex kenn du ko téye. Xoolal juddoo ci gel màggi ci gel yéen fekk baax ci sawo jant. Xoolal seen ànd bi ku ko nar a yàq yàlla nga dee. Ay lu tax? Xoolal ñaar ñu Yàlla boole moo ma gën a bu Yàlla boole sa xol yi ànduñu waay. Wax leen dama leen di wayal. Ah, dama leen di jiite.
Di remercier waat bu baax a baax ki nga xam ne si moo di suma sponsor numéro 1, moo di Eva Thioub. Dem ba Bamako, wax naa ko sànq, am nañu ay cuub yu amagul fenn, ay diesel yu baax la jël de première qualité, cuub ko cuub yu baax di ko jaay fii. Fa la nekk, mu nekk biir Nord Foire. Numéro téléphone am 77 356 31 40. Waaye maa ngi bëggee bu baax a baax kenn ki nga xam si bii mu di kenn la ci man, nekk Alaaji Si la. Kooku bete bete la, yaayam sant Mbàkke, baayam sant Si la. Alaaji Si la, maa ngi bëggee bu baax a baax a baax a baax. Yow boo mel nii daal di tooñ, kenn du yow. Yow xam nga, man xam naa, sant naa la bu baax a baax a baax. Sama waa ji kenn du yow. Waaye damay bëgg war kenn ki nga xam si bu baax a baax, mu di kan, mu di am Maam Serigne, doomu yaay Ama Baldé, nekk ci Pikine, borom Kër Massar. Maam Serigne, bëgg naa la bu baax a baax a baax a baax a baax. Aca, yaakaar naa lii la woon, lii mu lii na la fi doon dig la, maanaam lii mu leen fi bàyyi loon, mu di seen spécial CAVO. CAVO lii la, gis ngeen noonu numéro bi di affiché ci suuf, ci ngeen woote. Képp ku artiste, képp ku jeune talent, noo mënta mel, boo dikkee dina dalal fii nii si suñu ay locaux, toog nga def sa ambiance ba mu neex, ànd sa orchestre di toog waxtaan ci yow, defaale tuuti ambiance, béggee wala ñëpp ñëpp baax a baax. Ci loolu di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Restez connectés les gars sur la RTV Dakar, la chaîne de référence. Les gars, toujours connectés, restez scotchés avec la RTV Dakar. Aca, jaa ngeen jëf.